أحسن الله إليكم. هل يجوز أكل لحم ما ذبح في مولد النبي صلى الله عليه وسلم؟
لا، هذا بدعة، هذا بدعة وعيد مبتدع، وما يذبح في العيد المبتدع حرام، وما يصنع فيه من الطعام أيضا حرام، لأنه ما فعل إلا لأجل إحياء البدعة، لأجل إحياء البدعة وتعظيم البدعة. فلا تجوز مشاركتهم ولا الأكل من طعامهم ولا من ذبائحهم في هذا اليوم، لأن هذا تشجيع لهم وإعانة لهم وإقرار لهم على هذا العمل المبتدع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من علينا مننه الوافرة عن أيماننا وعن شمائلنا وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة. تحيات أهل الله من أخيكم في الله إلى عباد الله أحباب حبيب الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، إمام البرايا، جميل الثنايا، عديم الخطايا ومعطي العطايا. كلمات تحيات أزجيها إليكم مملوءة بالحب والاحترام، بأنماها وأشرفها وأشرقها وأزكاها وأرجاها وأوفاها وأطيبها، ممزوجة بالزعفران والمسك، حتى طلعت ثمارها بأكمامها وتفتقت أزهارها بجمانها وتلألأت أنوارها بأشعتها. سلامات وزيادات وكرامات تتجدد بالغدو وبالعشايا من نوايا قلبي بسجايا سروري طريفا وتليدا أمديا أبديا عليكم وعلى حضراتكم المعطرة النواحي بالعبير. Mbokki kër gii di Alxaqu Thabit, seen mbokk Ousmane Sylla Kaw Kaw fii ci Arabie Saoudi moo leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel, di laaj na ngeen def, yéen a ngi ci jàmm bu baax, naka yitte yi, naka waa kër yëpp, mbaa yéen a ngi am wér? Man maa ngi ci jàmm bu baax, di sant Yàlla guddeeg bëccëg, alhamdulillah, di am rafet njortu ne yéen it yéen a ngi ci jàmm bu baax, yéen a ngi sant Yàlla, na Yàlla dolli sant lu bare bari ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ci barke noddukatam ba Sayyiduna Bilal Ibnu Rabah radiyallahu anhu. Ñi ngi jiital ci nuyoo bi Serigne Alxaaji Modou Touré ak mboolem borom xam-xam yi fi nekk yëpp, di leen wàcce seen wàccuwaay, di ñaan mboolem borom xam-xam yi fi jàngale yëpp, kenn ku ci nekk téere ba ngay jàngale waaye ak darsu ya ngay jàngale la ca nekk ci ay bind ak ay baat ak ay tomb ki maska, Yàlla ful ko yiwu bare bari, sotti ko ci seeni misaanu xasanaat, ba kenn ku nekk baat ba nga fiy jàngale lam ëmb ci ay tomb, moo xam tomb yi féete kaw la wala tomb yi féete suuf, moo xam benn tomb la ak ñaari tomb la ak ñetti tomb yépp, Yàlla def ko ful ko ay màng seeni yiw yu bare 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 bari, boole koog la baat yi ëmb ci ay maska, muy xam maska yët ci kaw la wala maska yët ci suuf wala maska niig wala maska lonk wala ak sidda yépp, Yàlla ful ko ay géeji géeji xéwal yu bare bare bari, defal leen ko yiwu àddina ak yiwu àllaxira. Ngeen koy xéwloo mu nekk xéwal goo xam ne ni du jeex ba faw. Yàlla na Yàlla defal leen ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye defal ko mboolem ñi nga xamee ni ñoom it dañuy déglu vidéo bii. Nag xam naa ne vidéo bu reelu la, waaye bu naqarlu la ci xol tamit. Waaw, reelu gum reelu mooy koo xamee ni nii dañoo defee ne boroom xam-xam la, nga xamee ni nii àllafa mu àllafaatin, taalif na ay mu àllafaat loo xam ne ni ñoom ay téere lañ koy tuddee, donte loola Yàlla reconnaître ko muy téere. Waaw, ndaxte loolu ñoom ñi tuddee ay téere, nga xam ne lañ koy defal, defal ko ay feggu yu rafet, móol ko, te la ca nekk yëpp ay fen lay doon, ay fen yoo xam ne dañuy fenal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fenal Yàlla, comme fen wu rëy wi muy fen nii. Waaw, nga xam ne ni yéen a gàmmu lañ fay rey ak lañ fay togg yëpp xaraam na lekk. Waaw, nga xam ne ni lekk ko daf ko def muy gravité gu rëy, nga xam ne lekk ko bàkkaar daf ci nekk. Loolu nag mooy gën a firndeel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp moo leen gën a xam ñii di ibaadu yi muy wahabi yu ne yu bon yi, yonent bi moo leen gën a xam ñëpp, ndax bokk na ci màndarga yi mu waxoon ci ñoom mooy ne ay fenkat la ñuy doon, dañuy fenal Yàlla ci lu mu waxut. Waaw, ku déglu vidéo bi nag da nga xam ne loolu dëgg la, dañuy fenal Yàlla ci lu mu waxut. Loo xam ne ni dañ ko rey ngir kontaan ak feeñal mbégte ci màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mu ne loolu lekk ko lu araam la, loolu lekk ko bo lekk ko sax bu dafa bokk ci dimbali biddaa. Waaw, nga xam ne loolu amul lenn loo xamee ne nii Wala kenn koo xam ne ni ku ñor la, koo xam ne ni ku am xel la, xelum jullit mu wér laa wax, waaw, koo xam ne ni ku yor xelum jullit bu wér, waaw, nga xam wàcc waay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jullit ñi, nga dégg wax ji di ko rafetlu, loolu amut. Waaw, moo tax ñii nga xam ne ni ñoom ñooy wax wax ji lu garaaw garaaw la ñuy def. Waaw, ñu ngi fenal Yàlla fu ñu toll, di fenal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu moo tax ma ne yonent bi moo leen gën a xam ñëpp, moom mi nga xam ne ni, parce que seeni mandarga bu ci boolewutoon fen lu ko noon dana des, parce que bu ñuy ñëwee nekkuñ ay nekk ay fenkat yu magee nii, te ñii maanaam yegg nañ ci mën a fen, mën a fen goo xamee nii yonent bi bi mu leen di misaal, bi mu leen di wane li taxoon mu boole ci fen, loolu day wane yonent bi capacité am ak dayoom ci xam lu bare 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 bëri, waaw, ak xam ñenn ñu nekk, waaw, ndax yonent bi moo ñu gën a xam wahabi yu yi de, waaw, yonent bi moo leen gën a xam, moom mi nga xam ne ni xam na seeni mandarga yëpp, wax ñu seeni mandarga, seeni mandarga yooyu nag fen daf cee bokk. Te kii ñoom jàpp nañ ne boroom xam-xam bu rëy la, waaw, ndax lu ñu tuddee téere ci ñoom taalif na ci yu bari, donte loolu Yàlla reconnaître ko muy téere, waaw, ndaxte lu ñuy reconnaître muy téere day nekk loo xam ne nii lu am njariñ lay doon, nit ñi mën see jariñu, man see yokkoo ci seen wàllu àddina wala seen wàllu àllaaxira. Ngay taalif loo xam ne nii ña la jiitu taalifuñ ci woon, wala ña la jiitu taalifoon nañ ci waaye am na luñ desaloon loo xam ne nii jar naa leeral, nga ñëw bëgg a leeral loola, wala ñi ci jiitu taalifoon am na ay njuumte yuñ ca defoon, nga bëgg a ñëw leeral njuumte yooyu, wala ñi ca taalifoon seeni taalif tasaaroowutoon, te yow yaakaar nga ne soo taalifee sa taalif bii dana tasaaroo ba yegg foo xamee ne nii ña jëkkoon a taalif sax seen yos yeggut fa, loolu tax ngay taalif, waaw. Waaye doo ñëw rek taalif loo xamee ne nii lañ waxoon képp ngay ñëw copier waat ko waxaat loolu képp mu yem si, boobaa loolu du am benn njariñ, loolu kenn du ko tuddee xam-xam sax, waaw. Nga ñëw fekk koo xamee ne nii lañ njëkk ni ñu njëkk ña taalifoon, nga ñëw indiwaat loolu baat par baat, araf araf, yokkoo dara, leeraloo dara, loolu dangaa ñëw rek wax lu ñu njëkk ñu waxoon. Te loolu mooy li wahabi yu yi di def, waaw. Fen wu ngeen dégg ñuy fen nii, fen ñu njëkk ña rek lañ jëlaat ko payiwaat ko di ko fenaat, waaw. Seen borom xam-xam yu njëkk yi ñu tuddee borom xam-xam, fen yi ñu fenoon moom la seen borom xam-xam yu mujj yi jëlaat fenaat ko di ko copier, waaw. Moo tax yooyu mboolem seen téere yi du téere yuñ reconnaître ci Yàlla. Boo gisee ñu defar ko ay fegg yu rëy, defar ko fegg yu rafet, du tax mu nekk lu Yàlla reconnaître. Nit ñi nag mën nañ koo gis rafetlu ko, defe ne lii téere bu am solo la, téere bu riis la, fekk loolu du téere de ci Yàlla, loolu ay feni képp la, waaw. Dem déglu ji revue de presse sax moo ko ëpp solo di liir téere yooyu, wala lu dul nga xamee ne nii nit ki da koy liir pour man leen a raddu, wala da koy liir pour mën a xàmmee seeni fen, waaw. Ndaxte la waykat ba waxoon, man de xam naa aw ay nag ngir ma mën a xam nu may muccee ci ayo, bu dee loolu la nag boobu ci buntu de lay baaxee, waaye pour jàpp ne nit ki mën na saa jëriñ comme ñoom niñ koy defee, jàpp ne seen téere yooyu rek mooy téere dëgg, waaw. Loolu musiba la mu rëy rëy, te Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kenn ku nekk jar na nga ciy muslu, waaw. Fen rek la ñuy def guddi ak bëccëg. Ñi jàpp ne ñooy seen imaam yu mag yi ak seen borom xam-xam yu mag yi ñoo dàq fen, ndax kii muy Fawzan mi ci seen ñuy wax ne seen borom xam-xam yu mag yi lañ bokk, waaw. Te xam nga fen wu garaaw yi, te ñoom xoola Iidul Watani gi nga xam ne ni dañ koy def, liñ ciy yàq ci xaalis ak liñ ciy financé, te loola dañ koy lekk, te loola duñ wax ne lekk ko bidaa la, lekk ko araam na. Fii nii ma nekk, dëkk bii ma nekk muy Tabuk, bi nga xamee ne ni buur bi ñëw na fee léegi ci semaine dong lay toll, waaw. Buur bi moo fi ñëwoon ak doomam, keroog lañ fi yàq sa xaalis kenn xamu nu mu toll, di def ay civilé lu nekk ñu dugg si, xaw ay civilé ay défilé lu ne def nañ ko ci dëkk bi keroog, waaw. Yàq ci xaalis bu bëree bëri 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 pour teertoo ko buur bi ak ay yoo xam ne ni ay teraanga lañ ko tuddee. Léegi loolu mu nekk loo xam ne nii lu dagan la. Léegi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ cee togg ci màggalam gi daganu. Ban bis laati woon sax lañ fi ñëwoon a ti, su ma defe naa dimanche bi weesu la mat semaine si lay toll, semaine dong si lay toll, semaine bi sax war a guta mat daal, waaw. Moom daal diggante dimanche ba altine mbaa talaata yooyu si lay doon, rombut ko, waaw. Semaine daal si lay toll, rombugut ko. Buur bi, buur Arabie Saoudi bi ak doomam jooju ñëwoon nañ fii ci dëkk bi. Biñ fi ñëwee ci dëkk bi ma nekk, yàq nañ fi xaalis bu bëree bëri bëri bëri, wax ne dañuy def ay teraanga yu kenn xamut, waaw. Seen tànqal nit ñi ci coow li ci dëkk bi fii nii. Loolu yëpp nag ñi bëgg koo jël rafetlu ko, te seen borom xam-xam yi dañ naan miit pat rafetlu ko la ñuy def, waaw. Kenn ñi mu see wax. Ñi ñëw nag di fen ci gàmmu naan lañ cee def lu nangam la, ñi fekkoon leen fuñ toog ñoom ñëpp Seen borom xam-xam yi daal dañoo mën a fen daal ci gàttal, maanaam borom xam-xam yi dañoo mën a fen. Waaw, muy borom xam-xam wahabi yoone yëpp nag, ñi ci nekk ay imaam ak ñi ci nekk ay mufti ak ñoom ñëpp ay fenkat lañ, ndax kii ci seen mufti yu mag yi la bokk, ci seen imaam yu mag yi la bokk. Te mu ngi nii, dégg ngeen fen wu rëy wi mu fen pour moom wax na xam-xam, te xam nga li muy wax ni Yàlla waxu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxu ko. Waaw, jëlewu ko ci fenn xam-xam bu wér, lu dul ay feni boppam la rek ak feni borom xam-xam yi jiitu woon ci ñoom. Waaw, moo tax kon ñii ñi jara moytu leen jamono bu nekk nag. Ku defut, ku amul chance dëgg-dëgg, mën nga leen a gëm wala nga dëggal seeni wax. Waaw, boobaa nag boo dëggalee seeni wax, musiba dikkal na la àddina ak àllaaxira. Te képp ku leen topp duñ la jëmee fu dul safara, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñooñu mu doon wax seeni màndarga, ñooña dañuy woote jëmee safara. Waaw, te ñooña nag du ñenn ñu dut ñii. Waaw, ñii la de, mooy ñii nga xamee ne nii ñooy wax ne gàmm dafa araam ak lañ fay lekk mook lekk mbaam xuuxa yem ak lañ fay lekk mook lekk medde yem ak nangam. Xam nga wax yu ñaaw yu bon yooyu noonu nga xam ne mos yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañu ne ku leen wuyu safara nga jëm. Ñoo yonent bi wax nag ku defee ne ñooñu ay rabi àll lañ yoo xam ne dañu am ay béjjën wala di jóge ci asamaan si ñëw yor ay geen wala nangam. Ñoo yonent bi di wax ñooñu ay nit lañu doon de, ñii la. Waaw, ñoo ñii nii la, mooy ñoom Fawzaan ak ñu mel ni ñoom ak seen ñi leen jiitu, ñoom Albani, dajjaal yu mag yooyu noonu, ay bun baas ak ñoom ñëpp se lañ bokk. Waaw, bu kenn defee ne yonent bi ñami wax dañ nekk ñoo xam dañ jékki-jékki rek pël ci suuf si yore ay béjjën wala yore ay geen wala wuuteeg nit ñi bind wala nangam, ñooñu ay fenkat lañu doon yoo xamee ni nii soo leen déggee ñi jàng alquran da nga naan ñii de alquran ji ñu jàng moom dañ ci yéemu, waaye fekk te yow du romb seen, du leen yegg fenn sax. Alquran ji ñu jàng yeggut ci seen xol yi, duggut ci seen xol yi, parce que alquran bu yeggoon ci seen xol danañ xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam des na ko màggal. Waaye waxuma yonent bi sax, waaye lu Yàlla màggal lu nekk des na ko màggal. Loola bu dee ab jamono la sax dañ ko màggal, bu dee ab place la des na ko màggal, waxuma la ak bu dee doomu aadama la, waxuma la ak nag bu dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Nga wax wax ji garaaw ji yées ji nii, moo tax ñii ñooy ñoo yonent bi doon wax ku leen topp nag safara nga jëm. Waaw, loolu ku yebu nga bàyyi ko xel. Koo xamee ne nag pare nga pour dem safara, ah topp leen, boo demee boo leen toppee de da nga dem safara. Ñii amul fenn fu ñu yóbbu nit ñi fu dul safara, loolu na ko ñëpp.